Man la Adamo, live bi fii lay amee. Kan leen ko léegi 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 nii, ngeen partage ko, ñëpp jot ci, ngeen abonné. Fii lay amee compte bi.
Ah, Jomay gor dëgg la. Kàddu tey yi war na koo vexé, parce que kàddu yi Ousmane yëkkati tey ak kàddu ngor la, ngor daa gore rek. Waaw, kàddu Ousmane Sonko tey yi, bu ngeen ko dégloo xam ne ku gore, ku gore mooy wax. Waaw, ku gore mooy wax. Donc Ousmane daal, liñ lay wax ba wax la ko daal mooy ñun ñu ngi sa ginnaaw. Ousmane, boo ne tooy na ñu ne xëpp. Ousmane, nga ne wow na ñu ne koŋ. Ousmane, nga ne foo joxoñ daal foofu lan joxoñ. Loo wax lan wax, loo waxul waxuñu ko. Ousmane, dama bëgg nga xam ne loo wax loo lan wax, loo waxul waxuñu ko, te ku la laal ñu Dakar ndeyam. Mbaa leer na kàddu yi. Ousmane Sonko, loo wax moom lan wax, loo bëgg loolu la nu bëgg. Koo ñu joxoñ kooko la ni topp, di jëfe say ndigal, di bàyyi say tere, te ku la attaqué ñu doxaan ndeyam. Ci lii lan ne. Lii daal ci lan ne. Sonko mu sell mi. Ci lii lan ne. Am nañ contentement tey ci sa sortie bi. Waaw, li nga yéene, mébét bi nga yéene jëmale ko ci victime yi, yàlla na ko Yàlla àggale te mottali ko, ndax xam naa ne am nga yéene bi te nit ku baax nga. Waaw, ñi ngi sa ginnaaw daal Sonko, on est derrière toi. Bu ñu jógee ci président Ousmane Sonko, dañuy daal ñëw ci kii. Aji Maas, Aji Maas Gueye, Aji Maas Gueye, Aji Maas, Aji Maas, woo naa la lu bari. Aji, wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Aji Maas, wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Maam, yéen ñaar da ngeen daan ànd te Yàlla tax, mu nekk ànd bu rafet, mu jàppee la xarit, njortu ne moom xaritam nga, yow tamit nga njortu ne maam sa xarit la, mu defal la lu ne nag, ànd ak yow fu ne, yóbbu la voyage fu ne, siggil la fu ne. Bu demee ba ànd amatul, mu dem xool sépp ay nitam, xam ne yow Yàllaa la boole woon ak moom. Waaye sëñ Fàllu ci boppam dafa xool ba xool xam ne Aji Maas du koy jaxasoog maam, mu rocci la. Sëñ Fàllu la rocc, tegee la à côté, bàyyi maam ak jëmbam mu liggéey. Léegi nag ku nekk bopp sa bopp. Maam mi ngi ci liggéeyam, yow yaa ngi ci liggéey. Aji, am nga droit ànd ak ku la neex. Aji, am nga droit support ku la neex. Aji, am nga droit dem fu la neex. Aji, am nga droit jaayal ku la neex, parce que tamit sa jëmmi bopp lu la ci neex ngay def. Mais li ma mën a supporter kay mooy nga taal sa live di gaaru waale Maam Ndiaye Savon. Yaa ngi wax rek, yaa ngi wax rek, te loolu waru la, loolu waru la de. Nit da ngay gore, am looy ruus. Damay teg kàddu yi rek, après ñu doog a ñëwaat. Si laa maa ngi lay ziare sama xarit bi.
Kooku jaaykatu diw bu jéem a topp jooje fasan sa dàll day dagg.
Déggoo ma de, ba pare say dàll da lay kooku jaay ko diw bu jéem a topp joojo façon sa dàll day dagg. Déggoo ma de, ba pare say dàll da lay ëpp, sa garaat jeex, sa slip simeeku munta ñàkk na dafa mën. Kooku jaay ko diw bu jéem a topp joojo façon sa dàll day dagg. Déggoo ma de.
Léegi lii bu ko waxee, nit ñi yaakaar ne Jojo ko yónni. Léegi nag ay nit mën na ci attaqué Jojo, ne Jojo day concurrence ak Mame Ndiaye Savon. Yaa ngi dégg? Te Mame Ndiaye Savon ci réew mi, jaaykatu saabu yi, ah, bu demee tey ba saabu am valeur bii Sénégal, Yàlla ak Mame Ndiaye la. Bu demee tey ba nu ràññee karité xeesal yaay, Yàlla ak Mame Ndiaye Savon la. Xeesal boo ko daan jaay dinaan cim, kii moo bon ci boppam, kii bëggul lu baax, ak naan nan kalaame état bi mu jële fi xeesalkat yi ak ñiy jaay xeesal, tëj leen ci giri bi, ndax xeesal day yàq askan bi. Mame Ndiaye Savon moo ñëw dëggal boppam, marqué empreinte am ba diw yi di yëngu biir Sénégal. Jaaykatu diw moom boo fi gis, Mame Ndiaye Savon mooy sa yaay, parce que moom ci jëmmi boppam moom moo valoriser diw biir Sénégal. Xeesal amul woon valeur Sénégal. Xeesal, ma répété ko, amul woon valeur. Boo daan tudd xeesal sax dañ lay bañ. Maama tax xeesal bi di daw partout dans le monde. Maama tax diw ñu valoriser ko biir Sénégal. Léegi boo ñëwee tey nga ne Jojo Glow fi muy dem kenn du fa dem, Jojo Glow kuy jaay diw mooy nangam, Jojo Glow nangam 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 nangam. Ah, wax ji am na foo war a jëm. Fa nga bëgg a jëm mooy yaa ngi jëm ci maam di gaaruwaale, yaa ngi jëm ci maam di gaaruwaale. Jojo nag deful kenn dara, nit ku baax la, di liggéey, mi ngi ci yoonam. Duñu ko attaqué, duñu wax lu ñaaw, mais genre yu mel na yow danoo jara moytu. Jojo, kii commencé di wax ak ñii, kii nii bul dugalanteeg moom, kii commencé di jëfandi nii bul dugalanteeg moom. Dèjà ni muy waxee sax baaxul, warta toog sa live di prononcé naan nangam Jojo Glow di tudd di gaar waale ay nit. Day mel ne yow yaa ko yónni wala ay nit a toog di wax te yow xawuma la ci ay détails. Du dëgg, bul jaxasoog moom. Adji Mass, ma répété la, yow nit ñi ngay dugganteel yépp yaay dem ci ñoom, kenn demul ci yow. Bu dee maam yaa ko fekk, fekk ko ci liggéeyam muy business, nga dugg ko ne danga koo bëgg, Yàllaa leen boole, sa xarit la, tey nga dem. Koo dugganteel rek yaa ko dugg, kenn dugg la, kenn ñëwul ci yow, yaay dugg ñëpp, yaa xëcc ñëpp ci yow, ñoom ñëpp yaa leen di xëcc ñuy ñëw ci yow, kenn dugalanteegiwul yow, kenn kenn. Li ma bëgg nag mooy, li ma bëgg nag mooy defal nu la neex, faral fu la neex, mais Mame Ndiaye Savon mi ngay gaaral ak di ko tuutal, loolu bëgg naa mu arrêté aji. Ndax aji keroog bala fi rox su waxee, man nga woo téléphone ma dimbali la. Ba nga ma woowee ne ma Sénégal yi dañ maa bëgg a jaxasee ak Rox, Adama jàppale ma, man Rox sama nit la te dama koo bëgg. Ma ne garaawul, Rox sama waay la, naa ko woo. Ci laa yëkkatee sama téléphone woo Rox, ne ko Rox, Adji Mass bàyyil mu sedd, ndax dañ leen di jéem a jaxase, moom dalaa bëgg te daa bëgg maam te bëggul Rox. Ba wax ak moom mu dee. Ma jël ci beneen téléphone bi di wax ak Adji Mass, beneen téléphone bi coupé wu ma ko, maa ngi wax ak Rox. Waaw, mu ne ma Adji Mass ne ma yow rek yaa ma mën a dimbali, jàppale ma te Yàlla tax. Mais mi ngi naan ma ci biir yi wax, yow am nga numéro Sénégal, mais man comprendre ma. Ndek aji da doon wax jox ma numéro bi ma wéef la. Mi ngi naan numéro Sénégal, mais man damaa yaakaar ne ma naan ko noonu, man numéro Europe laa xam. Mais Yàlla baax na ba Rox su moo comprendre ne ma wéef bi lay laaj, maanaam day laajte ndax am nga wéef, noonu la koy waxee numéro Sénégal. Ma ne ko man lu ma ci xam, ah duy waa laaj wéef, na ma laaj wéef bi rek, mais numéro Sénégal man xaw ma ko, ndax am nga numéro Sénégal. Ma ne ko am naa numéro Sénégal. Aji ma yaakaar ne 1 milliard lay maye, 1 million, 2 millions, 3 millions, 4 millions. Nee leen ma aji lu ma dugalal 50 000. Ma ne ko Adji Mass de, bu ma la mbéjee, bu ma la mbéjee Adji Mass, lekkoo say nelaw doyul nga bëgg a tooñ. Maam bu lay wéef lu mu gàtt gàtt 500 000 la jëm kaw. Maam Ndiaye Savon bu la dee yónnee xaalis lu mu gàtt gàtt 500 000 la jëm kaw. Savon di ngeen ko yeb rek, mais du moroomu kenn. Ba mu waxee numéro Sénégal nag laaj ko Rox, man moom damaa ñàkk fayda, man xam nga ne man moom dara safuma, ma jox ko. Waaye Rox ne ko déedéet aji, sequma ak yow yooyu. Aji man yow sama géer nga, maa la war a telar, boo ma joxee sa numéro wéef ma dugalal la ci 100 000 léegi. Moom Rox loolu la wax Adji Mass.
Man kay maa ñàkk fulla, ñàkk fayda. Waaye Rox moom, Rox ne Adji Mass sama géer nga, maa la war a teral. Ma coupé micro bi naan ko Rox, Adji Mass lim lay jox récupéré ko, nga yónnee ma ko après. Maa torox. Ku ma gën a torox ci àdduna bi amul, ku ma gën a torox amul. Adji Mass daal, Adji Mass Gueye nag, Adji Mass ay nelawam doyul, lekkam doyul, naanam doyul. Aji naan sa numéro Sénégal, mais man yéex naa comprendre. Xanaa xamu bu du woon ak Rox du ma comprendre. Yow Adama amoo numéro Sénégal yow? Ma ne ko non, man numéro Europe laa yore de. Daa am ku la woo naan la man la Adama, man yoruma numéro Sénégal de. Mu ne ma ah, dama yaakaar da nga am numéro Sénégal. Mais Rox comprendre wax ji. Rox ndekk vrai vrai boy Pikine la. Mu ne man sa Wave lay laajte, Wave bi lay wax. Ma ne ko waaye na wax Wave bi rek, numéro Sénégal dama ko am. Ajee torox aji bii, waaye man it kenn gënu maa torox. Léegi aji, gis nga aji, man nga ànd ak ku la neex, mën nga dugalanteeg ku la neex, mais di teg Maam Ndiaye Savon di ko gaaral, arrêté ko. Di jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci maam ak di ko gaaral, di ko jaxaseeg noonu, arrêté ko. Dama ne la jaaykatu diw yépp nag laa wax yépp, Maam Ndiaye Savon amul concurrence fii ci réew mi. Ndax xam nga lu tax amul concurrence? Yéen ba ngeen doon jaay ay diw, Maam Ndiaye jaayul. Ba ngeen di jaay de géem, Maam Ndiaye ñëwul. Maam Ndiaye Savon bërki démb la. Maam Ndiaye marché seng la nekkoon di baana baana, commerçante bu mag la. Xeesal da koo dab, du liggéeyam de. Kay ma wax leen nag kan mooy maam. Ay bagage la daan jënd di ko jaay marché seng, ñëpp xam ko. Man ma xam ko 5 ans après muy ñëw di siiw. Xam kon maa leen mën a wax ci maam. Maam amul ku mën a wax ci moom ku dul man. Man rek maa ko xam, maa ko daan jàppale ci lépp. Yéen gis ngeen ko, da koy wax ngeen di dégg. Man rek maa ko xam. Commerçante bu mag la woon, di jaay ay bagage, di jënd ak jaay, di jóge ko daanu marché seng. Xeesal da koo dab, xeesal da koo dab. Ba ngeen di jaay xeesal, xeesul. Li tax ma ne leen amul concurrence ci réew mi mooy maam dafa ñëw fekk xeesal bi doxul biir Sénégal. Ñëpp ñu leen di saaga ndey, bàyyil diwu xeesal, xeesal baaxul, ak ay gis ay ilimaan ak ay pa yuy def conférence de presse pour ñu jële fi xeesal, jaaykatu xeesal yi ñu tëj leen parce que dañuy yàq seen Sénégal. Maam Ndiaye ñëw nekk ku bees, dëggal boppam, Sénégalais yu bëgg ko, mu marqué empreinte am, yóbbu diw international. Xeesal kat boo nee xeesal rek sa tur ci Maam Ndiaye Savon lay dem. Moo tax jaaykatu diw yi am fit, ndax bu njëkk sax kenn amuloon fit bay taal live parce que dañuy saaga sa ndey ak dina indil problème. Xeesal kat daawul def live naan day jaay ay diw, ñu néew ñoo ko doon def. Maama ko fi commencé, maama ko dëggal biir Sénégal, maama marqué empreinte yi, moo valoriser xeesal biir Sénégal. Lii laa wax, amul concurrence ci réew mi. Lii laa wax de, lii. Lii laa wax man Adamo. Man ci dëgg rek lay dox. Maam Ndiaye defaluma dara, barki Serigne Babacar Sy. Waaw, Maam Ndiaye defaluma dara, te Maam Ndiaye lépp lu ma defal ak lépp loo xam ne nii may ma ko rek, man dama ko faa liggéey. Maam Ndiaye dama koo fekk ci moment yépp, moment yu difficile yépp ma jàppale ko, moment yu kii yépp ma yëkkati sama alal di ko jox. Maam Ndiaye lu ñëw ci moom, jóge ci man ñëw ci man rek, dama koo war a lekk man avec plaisir, ba pare tëdd nelaw di seetaan télé, parce que nag maa ko fi liggéey. Man ak moom danoo yàgg torop, ma defal Maam Ndiaye lu ne man mii ba tey. Waaw, looloy dëgg, dëgg la de, looloy dëgg. Waaw, man maa xam maam. Waaw, Maam Ndiaye Savon nit ku baax la. Yow coow loo xam ne coow li jàll na, moom ak Mama Vulgaire la, Sénégalais yi wax nañ ci jàll na.
Mamaa ngi ci yoonam, mi ngi ci liggéeyam. Maama ngi ci yoonam, mi ngi ci liggéeyam. Yow mi sa yoon nekkul, lan moo tax nga bëgg coow li bañ a jeex? Yow gis naa ne nag bàyyi bi la maam bàyyi dérangé na la, parce que nit ki boo amee jom am fu la nit ki ne la bàyyi naa la, da nga war a génn ci fiiwam, waroo sax wax di ko gaaruwaale. Mais lii da ngay ñàkkal sa bopp fayda. Maama ngi liggéey, yaa ngi wër di wut koo dugalaat sa bopp, ba tax nga naan Jojo Glow du moroomu kenn, du moroomu nit, laalaake lay topp, laalaake su laalaake nangam. Li nga wax laalaake yépp, rok su enregistré ko keroog ci appel bi, denc ko. Bu ko dugalee ci internet bi, aji foo jëm? Foo jëm? Xanaa da ngay xaru génne TikTok bi. Li nga wax laalaake ci coowal Maam Ndiaye Savon lii yépp, bu ko rok su tegee, da ngay génn àdduna, da ngay génn yow, da ngay bàyyi. Kon yow fii, kon yow rek dootoo xajati fii. TikTok bi da nga koy génn. Dara jaru ko ci àdduna, dara, dara jaru ko, dara jaru ko ci àdduna. Coow lu jeex, ku nekk dem sa yoon. Mais yow mi sa yoon nekkul, demal sa yoon. Àndal ak ku la neex. Aji, ma répété la: àndal ak ku la neex, demal fu la neex, jàppal ku la neex, jaayalal ku la neex, mais tooñ moo baaxul. Ba naan ay am na ñoo xam ne Istanbul, Turquie duñ fa wàcc. Lan mooy ndeyu Turquie? Maam Ndiaye visa la am, ñëw biir Europe, def tournée fu nekk ci Europe, ànd ak man, ànd ak télévision yi, ñu toj Europe. Ndax yow mas ngaa am visa boo xam ne da lay indi Europe? Yow boo amee visa Turquie sax, dañ laa daggal bee siin gi nga naroon a dem sax. Maam moo waroon a dagg lépp, moo la waroon a daggal bee siin. Maanaam loo yow fépp foo dem rek dan laa paasal, fépp foo dem rek aji dan laa jox xaalis ne la demal. Maam na xolal, xale la bu ndaw, argent de poche nii, bu soxlaa 10 millions day dem fëgg banque bi, taj taj CEDEAO, xoolal leen ma sama banque ñaata fi nekk. Ñu ne ko 100 millions, mu ne leen jox leen ma 20 millions yi, damaa war a voyage. Dagg bee dugg biir Europe. Kaay ku mën defal concurrence amu ko ci jaaykatu diw yi. Moo ñëw fii Europe dëbb ko ba mokk, te du moroomu Turquie. Europe du moroomu ay Istanbul ak i Maroc. Fii la ñëw fii dëbb ko ba mu mokk. Du dëgg. Waaw, léegi nag Maam Ndiaye Savon damaa bëgg mu am jàmm. Maam Ndiaye Savon dama bëgg mu am salaam. Man TikTok bii bu xeex amee diggante Maam Ndiaye, man mii ci Maam Ndiaye laa war a far, waruma far ci keneen, parce que maam man ak moom danoo yàgg. Fanta Mbuub mi ngi ci suuf, sama doomu bàjjan Fanta Pata mi ngi ci suuf ak lexam yu duuf, muy mel ne jaaykatu këriñ bu retraité, arbitre bu retraité. Moom xam na ma li may wax. Sama diggante ak Maam Ndiaye dafa yàgg. Maam Ndiaye ñu jaar fu ne nag. Man nag xam naa sikk naa, mën naa tooñ, mën naa ko affiché tey wax ko nangam, su ma waxaat ko leneen, mais bu mu amee fu may far ci moom laa war a far. Mais man maa leen waxoon ne du ma seetaan nit di jóg di dal ci kawam ak di ko tuutal ci internet bi, te foog naa def naa ko loolu, ndax ku mës a jóg wax ci maam rek ñëw naa wax ca kaw. Moo tax bàyyi leen ko mu liggéey liggéeyam. Tudd leen bu leen ko tudd, laalu leen bu leen ko laal. Ku nu bàyyi da ngay am jom, ku nu bàyyi da ngay am fulla, ku nu bàyyi da ngay am dignité, ku nu bàyyi waroo sax prononcé bay wut waxu gaaral di ko dëkkal feneen. Maam Ndiaye nag jàmm lay am ci réew mi de. Kaliphone mu ko fi sóoru woon toj naa cottu ndeyam ba léegi-léegi day xulleeku rek, xamul fu muy taxaw. Ay piti koolaa lay rek ak dégg naa dañ koo katt mu ëmb, xaw ma Pam Ndiaye, Pam Mbaye ko doon laal, xaw ma lan wax day jafte. Sama yoon newu ci loolu nag, mais day yëy ay kii ak yooyu, sama yoon newu ci. Ba ma doxaanee ndeyam la gëj a wax ci Maam Ndiaye Savon. Kon ku katt ndeyu Kaliphone ba tëj gémmiñ gi am aji maas du jara wax. Lii ma fi wax lépp aji, manqué wu ma la respect, saaga wu ma la ndey, xasuma sa papa, xasuma sa yaay, xasuma la yow. Dama la kaa tegal ci dëgg, ranger la ko ba mu jekk, bëgg nga dégg ko mu nekk avant goût ci yow. Parce que wax ju ñaaw jeeg, saaga yu bon yeeg, sulli néew yeeg, nangam nangam yeeg, non non, léegi sama public bi dafa changé.
Léegi patriote laa bëgg Ousmane Sonko, te boo bëggee Ousmane di patriote, da ngay roy ci jikkoy Ousmane Sonko nga koy jël. Te Ousmane yenn ci jikkoom yi dafa war a nekk ci man. Léegi moo tax yu bëri ma wàññi ko rek, maanaam di wax loo xamante ni saaga yi du bëri wala du am ay saaga, teg ko ci yoon, xam nga, teg ko ci gaa yi mën a déglu, du dëgg. Loolu moo tax ma raayal la ko nii rek pour nga mën a comprendre. Waaw, waaw, mosal la nii rek. Waaw, léegi nag Mame Ndiaye Savon nag bëgg naa mu am jàmm ci réew mi, incha allahu rabbi. Jaaykatu diw bu la mën a yónni aji nga génn attaqué maam, jaaykatu diw boobu de foog naa dootu ko defati, te ñoom ñemewuñ ko sax ndax xam nañ sama jikko. Adama perkal la de, day weex, man nga koo bàyyi weex léegi mu fanaan, suba nga yeewu nag fekk perkal bi nga tegoon muy Adama, nga xëy rek marron wala mu ruus, nga naan waaye lii lan la, xanaa damaa jommi. Man a de ñemewul loolu, xam nañ sama jikko. Maam kenn day moom. Coow li kay jeex na bu yàgg. Mama mi ngi ci lim nekk, maam mi ngi ci lim ne. Yow ci lan nga ne? Aji ci lan nga ne? Ah, ci lan nga ne aji? Yow rox mi ngay xas di wax ak moom sax, rox ci këram la nekk. Yow foo ne? Ah, yow da ngay wut nekk, xam nga ma maanaam aji benn affaire dafa am sa àdduna bi yépp, mënoo ñàkk sa yaay, ñàkk sa papa, doon jirim, war a uuf say rak, uuf say mbokk, uuf say nijaay, uuf say bàjjan, war a am jom takk sa kii, def ne yaayu kii, yaayu abi, di liggéey, di jaay ay dara wala di jaay dara, bañ a dugg ci coowal kenn, jéem a am pour sa bopp, am dimbali say nit, dimbali say mbokk. Mais nga jël sa vie bi yépp kar ko ci mar bun, mënut a continuer. Mar bun xam nga la laa ci xam, 18 ans jàpp 24 ans nga koy mar bun. Mais boo demee bay dugg 25 ans, 26, 27, 28, 29 jàpp 30, foofu dañ laa war a mënal say bun, mais waroo mënati bunu kenn. Mooy nga liggéey, am sa entreprise, gérer sa bopp, ñuy ñëw di mar say taat. Mënoo cee dëkk, kenn mënut a dëkk ci loolu. Góorgóorlul. Góorgóorlul aji. Boos, gis naa la, maa ngi ñëw. Léegi nag tëj naa fii ak Aji Maas ak Maam Ndiaye Savon, tëj naa fii. Léegi damay jàll ci, damay ñëw ci Maam Jaara série show bi. Waaw, démb dama defoon live ne Maam Jaara jot naa ko téléphone, mi ngi ci jàmm. Fatima di doomam, di doomam ak bébé Matar, ñoo ngi ca kër ga, Fatima leen yor. Ma doon laajte ndax suñu bu day bàyyi doom yi ak Fatima, ndax dana ko dimbali wala dana leen jàppale. Léegi ba ma coupé live bi nag tey ci suba, fa Maam Jaara daf maa woowaat ne ma samay doom duma ko jox kenn, samay doom maa leen di téyel sama bopp, lu ma Yàlla may ak lu ma suturloo dinañ ko bokk man ak ñoom, mais xalaatuma ci Yàlla jël samay doom di ko bàyyi suuf bu télécom wala ñuy delluwaat ca kër ga. Nee na moom doomam yépp moo ko yoral boppam, muy bébé Matar ak Fatima. Waaw, lii moo ma ko wax tey. Jaara nee na doomam yépp bu soobee Yàlla moom moo ko yoral boppam, ay doomam duñ dellu ca kër googu. Waaw, doom yi moo leen di téye. Waaw, lu ko Yàlla may nag baax na, dina ko bokk ak ñoom, mais doom yi kenn du ci delluwaat kër suñu bu. Waaw, lii la Jaara wax. Léegi ma ne woon dinaa leen ko jàllale. Waaw, ma ne woon dinaa leen ko jàllale pour ngeen xam ko. Waaw, Jaara moo ma ko wax tey. Waaw, waaw, léegi nag information bi rek laa doon dawal. Nee na nag moom mi ngi ci jàmm, lépp taw feex, mi ngi ci jàmm. Waaw, waaw, mi ngi ci jàmm. Bu dara xewee moom dina ma wax, su ko defee ma wax leen. Bu dara xewee dina ma wax, su ko defee ma wax leen. Waaw, Yàlla defal leen jàmm nag, yéen tamit may leen tawfeex ak gudd fan. Foog naa laay fa tey bii moom Jaar na yoon, gaa yaa ngi tàppate. Waaw, léegi nag dañuy commencé nag fi mu toll nii. Non, dañuy commencé match yi. Saa yu ma commencé match yi nag ngeen génn. Da ngeen a baadoola, moo tax nangu leen a jàppale. Ba pare ñii di tàppate sama écran bi war a jouer match yi gagné ko, amuñu ay cadeau. Ñu ci bari ci yéen, ah, ay kaa rek a leen fi indi. Bu jeexee jeex na. Xamu leen bat du ngeen seen bat yi du bu la mukk. Ñii bat zéro la nekk, ñii amuñu sax bat, ñii xamuñu sax fu ñuy jëndee ay cadeau. Topp kaa rek, kaa rek, bu jeexee ñu dem. Ñi mën a maye ñoo fi des. Am leen jom, am leen jom. Match yi yéen bu ngeen dëggaloon li may am ci nombre de vues ci live, amul ku koy am. Bu ngeen dëggaloon seen bopp yéen, billaay wallaay wa taalaahi, kenn du ma dóor. Chaque match damay gagné, mais kenn du ma gaas. Chaque match nag laa wax, man kenn du ma sottiloo fëriñ wala diw, maa leen koy sottiloo. Billaay, góorgóorlu leen tuuti ci loolu nag. Chargé téléphone yi, jënd ay cadeau, pièces yu bëri teg. Bu Adama du jouer, gaynde yi di dàqe, avion yi di dàqe, ah, oto yi di dàqe, Ferrari yi di dàqe, lion yi di dàqe. Ba defee ma gën a sawar sax, man a kontaan. Babeloo sama xarit bi, cuuraay yu baax yi yaa koy jaay, ku ko bëgg day ñëw ci yow. Ah, Babeloo, waaw waaw, man mii defal nga ma sama cuuraay ci GP bi, mi ngi ñëw. Bu ñëwee nag dama war a wan madame nu mu koy taale, parce que moom mënut a taal cuuraay, ay tubaab lan. Bu ñëwee naa ne ko jëndal ànd sànni ci ñetti xal. Waaw, sama yaay daan na ko def, benn xal rek la ci daan def nii rek, ne ko ci suy, mu naan cas cas, mu ne ko selbeloo taal nii ci néeg bi. Sama yaay ni mu bëggee cuuraay, ay sama yaay moo bëgg cuuraay. Lii sama néeg yaay moo fanaan fanaan nga naan nii nii rek, sel benn cuuraay bi rek sotti ko, ubbi ubbi armoire bi. Te sama yaay dafa fonkoon cuuraay, fi mu koy denc. Ma ne ko yaay, xanaa cuuraay bi kenn du ko lekk, teg ko ci kamot bi baax na. Mais sama yaay day jël cuuraay yi denc ko ci armoire bi, tëj armoire bi, yóbbu caabi ji. Ma ne ko yaay de séeréer bu fonkee cuuraay ni ci yow laa gisee. Cuuraay doo ko teg ci kamot bii ñuy jàkkaarloo moom. Bu guddee nag ba tëdd di waaj jot rek, mu ubbi armoire bi. Man daal bu ma gisee xale yi di xonq rek, ma xam ne ma ngay waaj a taal. Ma naan sama yaay lu muy def nii, day ataayam, day naan café. Mu ubbi armoire bi rek, tibb ca cuuraay ga ne ko ca cas. Mu naan si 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 si. Ma ne ko xaaral ma génn man ba saxaar si dem. Neex na waaye saxaar si attanu ma ko, samay bakkan baaxul. Mais Babeloo, sa cuuraay ji tamit, ku am cuuraay bu baax yaa ko jaay de ci réew mi. Ah, waaye nag borom sele yi, ndey kan kenn du moom de, sama xarit bi. Yow loo jaayul ci réew mi baaxul. Ñiy jaay palaa yëpp yaa leen dàq jaay, gën leen a civilisé, gën leen a set. Waaye borom parfum wi nag, Zeyna Zé, ku bëgg parfum bu baax da ngay xaar. Waaw, kii de as jee asu la, jee asu fàttewuma la, yokku katu koy. Jee asu nee naa la koy bu taxaw fii Europe yow la, maanaam koy bu jóg rek yaa ko yokk. Koy yi nekk Allemagne, France, Asia, jàpp Espagne, ñëw ba Italie, jaar Maroc, koy yooyu yëpp yaa leen di taxawal. Garabu koy yaa ci teg tànk jee asu, loolu ñëpp ko xam. Yéen ñi bëgg ci garabu koy yu baax yi, da ngeen di contacter jee asu. Asu mooy taxawal koy yi. Duma la fàtte mukk sama waa ji. Loo jaayul baaxul.